Cheikh Ousmane Fall, tarixa yi ñoo yàq Sénégal, loolu la waa sunna wax. Loo bëgg a tontu si loolu?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billah min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulah. Ñoo ngi nuyu Kali, di la ziyaara, yow mi nga xam ne yaay njiital live bi. Sëñ Pambay, ñoo ngi koy ziyaara, soxna su baax si, di ziyaara soxna yi fi nekk yëpp daal, ba ci imam mii doon yëkkati ay kàddoom, dégg nañ ko. Waaye di ziyaar Cheikh Omar moom it bu baax a baax, di ziyaare bu baax soxna si nekk ci wetam itam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi fi ak ñi seetaan live bi. Wax nag bu jibee, ku yori nopp ku nekk da ngay diglu, ndax dañuy wax ni làmbi wax su tëggee diglu lay tax a am ndam. Nit bu digloo ay wax ba dégg ko, day xool la ca am njariñ mu topp ko, ndax allazina yastami'una xawla fa yattabi'una ahsanahu. Te Yàlla dafa def fii di Sénégal, muy réew mi nga xam ni réewum islaam, yaakaar naa kuy xool fi la ëppee doole ci jaamu Yàlla ak ci julli ak ci gëm Yàlla ak doyloo ko. Lenn nag moo leen dal Sénégal, muy xer gu ëpp ba xàmmee tuñu li ñu war a wax ak lu ñu warta wax. Waaye bu ñu ni tarixa, c'est faux, ndax yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila. Yàlla dafa ni na ngeen ragal ma man Yàlla te ngeen wut lu leen jaarale ci aw yoon ngeen agsi ci man. Te doomu aadama munta yegg ci Yàlla te fekkul ku xam Yàlla mu ànd ak moom, ndax mënoo judd ci hôpital bi, xëy suba mën a lekk, mën a naan, mën a dox te kenn teetew la. Ban liir moo fi judd rek dox ay soxlaam? Déedéet. Boo juddoo dañ lay wokk ci hôpital bi nga jooy. Boo jooyee ñu xam ni am nañ yaakaar ci sa dund. Nga dem ba toll ci war a lekk, ñu jël di la jël biberon di la ko jox lekk gi, nga di ko transformé di ko lekk, muy jàll ci sa biir. Kon lan lañ lay jàngal? C'est parce que doomu aadama bala moo xam faw mu am fu mu jaar ngir comprendre. Kon nit pour ñu teg ko ci yoon ak mu jaar ci aw yoon munta ñàkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni kullu mawludin yuladu ala alfitra fa innama abawaahu aw yuhawidaanihi aw yunajjisaanihi aw yunasiranihi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Dafa ni képp ku Yàlla bind, melaw fitra la Yàlla bindee, mooy melaw woo xam ni amagoo benn forme. Léegi mu ni ki nga xam ni mooy waajuram moo ko mën a soppi, wala suwaat ñi mu dëkkal wala dëkk bi mu dëkk ñoo ko mën a soppi. Kon loolu am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale. Kon liy soppi nit ñaar la, muy nit kuy xam ni dafay nekk ci dara te xamut li mu nekk lu mu doon, waaye li mu nekk tamit te ki ci nekk xamul li mu nekk lan la nekkoon. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci benn xasidaam daan ni inna sal joodi wal xulaa wal jamaali maalikal mulki sal xudaa wal kamaali. Dafa ni inna sal joodi, ndaka ki nga xam ni mooy borom tab ga mooy Yàlla, wal xulaa mooy borom kawe ga, wal jamaali mooy borom taar ba, maalikal mulki mooy buuru buur yi, sal xudaa mooy boromuk jub, sal kamaali mooy boromuk mat. Waaye gis nga wax na feneen ni allahu akbar bima kuntu afxaluhu wa lastu aqsa wala arju si wallahi. Sëriñ Tuubaa nee na man day amul kenn ku may yaakaar, amul kenn ku may wéeru, amul kenn ku may topp ku may Yàlla. Sama lépp def naa ko ci Yàlla, waaye ragaluma benn mi def sax ci ak loram ndax suñu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye yëmul ci loolu, allahu akbar min xaqadi wa min amali wa min maqaali fa kulli saari lillahi. Nee na yëmuma ca loola, waaye ba ci samay jëf, ba ci sama pas-pasub xol, kenn rek laa ko jox, ba sama lépp mujjee na doon suñu borom. Léegi kon pourquoi Sëriñ Tuubaa wax loolu? Pourquoi Sëriñ Tuubaa wax loolu? Yàlla dafa wàcce ay doomu aadama, wàcce ay yenent. Bi mu wàccee yenent yi ñuy 124 000 prophètes, mu tànn ci 313 muy jaysun. Jaysun boobee mu tànn ca 25, 25 yooyu mu tànn ca 10, 10 yooyu mu tànn ca 5. Wa minka wa min noohin wa Ibrahima wa Muusa. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy le meilleur prophète. Xam nga loolu waxi Yàlla la. Yaa ngi de 10 yi, xam nga mooy 10 yan? Ah, yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu wa bi kalimika Muusa saalihin qadrin wa bi Suaybin wa Ismaila yallaahu wa bi Sulaymana Nuuhin Yunusa Yasain wa Sakariya Yaxya Xuuda yallaahu Haaruna Yuusufa Ilyasin wa Adama da Daawuda wa Sikifla Isa Luta yallaahu.
Wa yusufin wa bi ishaqin wa xayrihimu min anbiya wa rasulaka yàlla. Loolu mooy fukk yi nga xam ne Yàlla moo leen cité. Léegi kon faw kon bu si fukk yooyu jàllee, ñoom ñu indi ay mission ci àdduna, faw mu am ay nit ñoo xam ne ñooy leeral. Ñiy leeral mooy lan? Mooy kilifay diine yi, mooy ñi nga xam ni dañ leen a wàcce, jox leen xam-xam. Sëriñ Tuubaa bi muy doog a tàmbali ab liggéeyam, dafa wax lu leer naññ. Bi mu wootee yoon wi, dafa ni: "Ayna muridullah?" Mooy képp ku namm, ku namm, ku namm, ku namm la wax de. Xam nga murid mooy ku namm, ku namm. Lan nga namm? Isil muridu laa yuridu abada xayra da rahmaana xaysu xasada. Mooy képp koo xam ne namm nga jëm ci Yàlla, ñëwal ànd ak man. Te boo demee ci biir Masalikul Jinaan boobu, Sëriñ Tuubaa dafa wax ni maanaam nañ def ni Abdul Wudood: kalaamuhum isa daahum ya balit faqul kama qala sakil Abdul Wudood kalaamul awliyaa las afhamu bi annani ana hum humu. Abdul Wudood dafa ni man Abdul Wudood laa, mënumaa xam waxi nitu Yàlla yi. Kon nit waxi nitu Yàlla, nit simple mënu ko comprendre. Xam nga ki nga xam ni yor na passeport am, yor visa am, yor xaalisam, dagg bee dem tukki, kii toog ca këram, amul visa, amul passeport, amul xaalis bu mu demee, kooku bu bëggee dinga kooku mun noo sotti, mun noo ànd. Non, non, loolu du combat. Xam nga combat bi lan la? Combat bi mooy donga yi, taalibe yi nga xam ni maanaam ñi ànd ak ñoom ñëpp ay tuubeen nañu, maanaam ñoo xam dañoo nekkoon ci leneen, ñëw ànd ak ñoom, nekkoon ay ceddo ñoo xam ni xamuñ woon Yàlla. Tëgg mi ngay wax léegi, lan moo waral tëgg mi am? Ma leeral la ko pour xamoo ko woon, pour nga xam ko tey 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 li waral tëgg, li sabab tëgg, ma wax la ko tey. Cheikh Ibrahima Fall, ñu baree bari bàkkee na ni tëgg ci moom la fekk baax. Mais lan moo tax ñuy Cheikh Fall waa këram dañuy tëgg? Xam nga lu tax ñu wax ko? Cheikh Fall da doon dem ci Kajoor, doon dem ci ñi nga xam ne gëmuñ wañ Yàlla, ay ceddo nañ. Mu gis leen ñuy tëgg ay nënd di caaxaan te di ko taaxuraane ak di ko fawee. Mu xam ne ñoom mënu leen koo bàyyiloo. Mu ni kon bàyyil ma raxal leen ci tudd Yàlla, muy laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Ngir lan? Ñu def ko ngir mu mujj doon ak jaamu Yàlla. C'est parce que loolu moo sababoon ñuy tëgg, parce que dafa ni mënul ma leen koo bàyyiloo. Gannaaw mënu ma leen koo bàyyiloo nag, léegi nag dama leen di indil beneen méthode. Beneen méthode mooy ñu boole ko tudd Yàlla, ndax ku ne xam na ni tudd Yàlla moom mooy li nga xam ne mooy baat bi gën a màgg. Baat boo mën a tudd ci àdduna, Yàlla moo ko gën a màgg. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mulku wa hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kon Yàlla moom amul benn tur boo xam ne gën naa màgg tur Yàlla. Te loolu ngay wax ni tarixa yàgg na ci àdduna, parce que xam nga tarixa mooy lan? Mooy aw yoon. Tarixa mooy yoon rek, du question lan la, compliqué wul de, yoon la. Te kuy dem da nga jaar ci aw yoon. Xanaa kuy dem ci dëkk da nga jaar ci yoon. Mais tarixa mooy yoon. Mooy taritu bi anni kayisun bintibaahi bi anni rayaanu bi asfa miyahi tuwa ilahi bu'da sayri bi jaahi wali baana xayri sahi baxda istibaahi tawitu tariqa al qawmi waqta imtilaahi wali qad xadal xaajaati fi rawdi wal basti. Lan moo waral tariqa? C'est parce que yoon la woo xam ni daf lay jaarale ci xëcc la, ñoddi la, jës bu la, def la nga am cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba ñi mu doon yar, Alxaaji Malik ñi mu doon yar, Bu Kunta bu Njaasaan, Cheikh Saadu Abi ñi mu doon yar, dañ leen doon yar ci bëgg Yenent bi, di leen yar ci am cofeel ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo toog ba mu yàgg, mu yëkkati ñaari baaramam ni: "Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana mahi fil janna." Daan ni man képp koo xam ne dundal na sama sunna, man Yenent bi, maak ak moom ñooy bokk tabbi àjjana.
D'accord.
Léegi dundal sunna mooy lan?
Jërëjëf.
Lan mooy dundal sunna?
Temps bi ñu xaw xoj, il est 4 heures te suba altine la, donc macha Allah li nga fi wax yëpp am.
Alhamdulillah, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ala kulli xaalin, man moom su ma gisee sujet boo xamante ne intéressé na, dama ciy dugg wax ci li ma xam. Ala kulli xaalin, ñaari mbir laa bëgg a leeral ci salaatul fatixi ak ci Cheikh Ahmad Bamba. Xam nga àdduna, Yàlla dafa ne balaa ngay wax ci dara, na nga fexe ba xam ko. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna alsamaa walbasara walfuaada kullu ulaika kaana anhu masula. C'est clair et net, Yàlla moo ko wax. Yàlla dafa ne: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, bul fexe mukk ba ngay taxaw di wax loo xamante ne xamoo ci dara. Yàlla ne la, Yàlla mu lay avertise ne la bul nangu di taal sa caméra wala nga jël sa micro wala ngay wax fu ne di wax loo xamante ne amoo ci xam-xam. Ma laysa laka bihi ilmun. Mu ne lu tax Yàlla ne di la tere loolu? Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masula. Mu ne sa nopp yi Ak sa xol dañuy taxaw ci kanamu Yàlla di waxaat, di témoin. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Jour boo xamante ne sa làmmiñ bi ngay waxee di yuuxu, di xataraayu, Yàlla day kaste làmmiñ bi, doo wax. Wa tukallimuna aydihim, sa loxo ñooy wax. Léegi nag, comme que loolu dafa war a am, dañ ko bàyyi xel. Cheikh Ahmadou Bamba lay njëkkee, koo xamante ne dafa tuddee boppam Xaadimu Rasul. Est-ce que xam ngeen lan mooy Xaadimu Rasul? Xaadim mooy mbindaan. Mbindaan koo xamante ne tuddee na boppam mbindaan, nan lay waxee Yàlla la? Koo xam waxul mbindaanu Yàlla de, mbindaanu yonent bi la wax. Koo xamante ne dafa tuddee boppam mbindaanu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi, Anas mooy mbindaanu yonent bi, Anas Ibnu Malik. Anas mooy
Tëjal sa micro, amal respect. Xali, tëjal micro daf bi.
Non, man
Imam, bàyyil kii mu eggali.
Tëjal sa micro.
S'il vous plaît, bu nit di wax dañ koy bàyyi mu daanal ba boo jëlee sa parole, boo bëggee tontu nga tontu. Thierno, bisimilah, ñu àggali après kay ñëw, dafa guddi tamit. Benn nit buy wax dañ koy bàyyi ba mu daanal, kuy tontu tontu. Merci.
Damay résumé. Xam nga àdduna, xam-xam boo koy wax rek da ngay jël sa temps. Man bi mu doon wax, maa ngi koy déglu attentivement. Fii ba suba, fii ba suba, bu ngeen ma joxul parole du ma wax, ndax de un maa ngi respecté ñi may déglu. Te moom sànq wax na benn xadis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maa ngi ko koy félicité, lu yenente bi wax: ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jottali même bu dee benn aaya, waxal leen ma jullit yi même bu dee benn aaya. Léegi nag li ma bëgg a leeral ñaar la. Maa ngi doon nekkoon ci Cheikh Ahmad Bamba fi mu waxee ne moom mooy Xaadimu rasulillah. Léegi nag koo xamante ni dafa def boppam mbindaanu rasulallah, te preuve bi wane na ko, dundam yépp defu ci lu dul tagg sayyiduna Muhammad, dundam yépp yépp da koo jëbbal rasulallahi. Léegi nag bu ñeneen ñëwee di def leneen ak di wax leneen, ñoom la concerné. Bu ñeneen ñëwee ne Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla la, ñoom la concerné. Mais Cheikh Ahmadou Bamba waxu ko. Bind yi nga indi fi sànq, nga firi ko ni la neexee, wala ki ko indi firi ko ni mu neexee, c'est alors que c'est pas le cas. Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ñaari mbir ci li nga waxoon sànq. Da nga may déglu ma expliquer la. Xam nga xam-xam dafa neex, il faut nga am xam-xam nga doog a mën a wax ak nit ñi. Xam nga benn waykat dafa ne: wa ma aba subutu aqlan lil muhaal. Lépp loo xamante ne nekkul dëgg, bu duggee ci nopp rek day rejeté, day def tiit tiit mu génn. Cheikh Ahmad Bamba dafa ne du dee. Kaay ma waxala nag lan mooy dee bi muy wax. Dafa am ñaari dee. Yàlla dafa wax: muutu qabla an tamuutu. Attends, s'il vous plaît. Yàlla dafa wax ci hadisul qudsi: muutu qabla an tamuutu. Léegi loolu dee boobu di Yàlla wax mooy lan? Dee leen lu njëkk ngeen di dee. Dee boobu mooy li Yàlla waxoon: fa firru ilallah, nga daw jëm si Yàlla, jox sa bopp Yàlla, loolu mooy dee. Léegi nag dee bi Cheikh Ahmad Bamba di wax mooy moom deewul. Lu tax deewul? Preuve mu ngi nii. Chaque jour yaa ngi dégg turam, chaque jour yaa ngi dégg ay jaloorem, chaque jour mu ngi joxe ay dépasse yeneen kër. Rawda Cheikh Ahmad Bamba ci kese kese kese, boo fa demee nga am sa dépasse. Léegi kooku deewul. Léegi nañu def foofu close, ak ñu ñëw ci salaatul fatih lima ughliqa bi nga wax. Ki doon wax sànq ne la benn peru salaatul fatih lima ughliqa boo ko jàngee moo gën 70 kamil. Aha, mun na nekk, mun na nekk. Ci fan la nekkee? Ma jox la preuve. Xam nga alquran, amoo droit jàng alquran te amoo njàpp, amoo droit jàng alquran te seto. Boo jàngee alquran te amoo njàpp wala seto wala matuloo sart yi, alquran da lay rëbb. Boo doon wut tiyaaba nga am fa safaan. Kon nag foofu alquran bi nga jàng ko gënul ci yow, comme que munoo motale sart yi. Waaye salaatul fatixi lima ughliqa: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Boobu salaatul fatixi lima ughliqa, ak foo munta nekk boo ko jàngee Yàlla dala bindal tiyaaba. Ak foo munta nekk, boo même ça boo amee janaaba, déglu li ma lay wax, même ça bu dee da nga am janaaba, boo jàngee salaatul fatiha Yàlla bindal la tiyaaba. Lu tax loolu? Yàlla def wax ci alquran ne: man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan. Imaam, dama lay jàngal aaya bi tey. Man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan. Yàlla ne kan moo may lebal leb, kan moo may lebal, am ku ma lebal ma fay ko, def ko, jox ko bonus. Léegi nag ñun jaaxle, Yàlla ki nga xamante ne moom mooy ganiyun anil alamin, Yàlla soxlawul ci mbinde fii dara, mu ne kan moo may lebal? Loolu wax la. Xam nga alquran.
Comprendre ko moo yombut. Alquran ak wax waliyu Yàlla, comprendre ko moo yombut. Léegi nag Yàlla, man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan, ana kan moo may lebal ma fay ko? Léegi nag Yàlla mi nga xam ne soxlawul ci jaam yi dara, Yàlla mi nga xam ne mooy ganiyun anil alamin, moom moo taxawaat ne kan moo may lebal ma fay ko. Loolu Yàlla mu ngi lay bëgg jàngal, amoo loo ko mun a lebal mu fay la, jox la bëniis, lu dul bëggal ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amoo lenn loo koy fay nga am ci bëniis lu dul nga bëgg Sayyiduna Muhammad.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf imam, temps bee ñu xoj.